Ba yéene goo am ngir liggéeyal ko sëriñ bi, saa borom oyofal ko, waaye te yombalal la ko, nga ànd ko mbooleem njaboot gi ak mbooleem mbokki taalibe yi. Muy mel ni kat Mbàkke, tey de bis bi dañ koy ànd ak cant, cant goo xam ne nag am nag tàmbali waaye amut ak yem, ndax li ko waral mooy nii nga nu def te sunu jëmm yi mu ñu xeebu ci lool, maanaam yeyoowuñ ko, waaye nag xam nañ li tax nga def ko, ndax sa yërmande ji nga am ci jaam ñi ak bëgg ñëpp jariñu moo tax nga def nu nii nga nu def Mbàkke. Waaye nag ndokki ñu ne alhamdulilah, ñoo ngi ciy sant bu baax. Muy mel ni kat du nu guddal kàddu yi, dañuy ñëw ci ndigal yi nga xam ne joxoon nga nu ko. Muy mel ni nanu fexe ba képp ku nekk ci daara ji jéem a xam la nga xam ne mooy ay farataam. Mbàkke, noo ngi lay wax ne loolee ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax te di ci sàkku say ñaan ngir yeneen mëbét yañ ca am mu gën a antu. Muy mel ni tamit yeneen ñaari ndigal ya ñu joxoon, muy ñu war a jàng alxuraan waaye nekk ci xaside yi. Mbàkke kat li ñu lay waneel ne ñoo ngi ci firnde gaa ngi nii. Loolu kat ab kaamil la goo xam ne mbokki taalibe yi noo ko bind ci seen loxol bopp, waaye yóbbaale ci ñëpp Mbàkke. Muy mel ni loolee la ñuy wane ne ñoo ngi ci ndigal li ñu joxoon. Li mu xaside yi nag Mbàkke day yaatu ba nga xam ne du ñu xam sax ni mu toll, waaye loolee lépp ngir wan la ne ñoo ngi sa ndigal li ñu joxoon ngir fas yéene cee dox, dëgmal dëgmal ko rek te bàyyi lépp. Loolee rek Mbàkke mooy sunu yéene, loo nu digal ñu def te loo ñu tere ñu bàyyi. Waaye muy mel ni ndigal loolee nga ñu joxoon ci jàngam alxuraan mi ak xaside yi moo ñuy laytaayal sunu addiye ji nga xam ne Mbàkke, dañ koo jaayanteeg yow. Waaye nag Mbàkke, noo ngi lay wax ne sunu yitte romb na fii, sunu yitte tollul fii Mbàkke, waaye ak tàmbali la goo xam ne fas yéene nañ koo jaayanteeg yow te dañuy jëm ak yow ca kanam. Loolee nag Mbàkke, yitte xéewal gi xeeb nañ ko lool Mbàkke. Noo ngi lay ñaan nga ñaanal ñu bu baax Mbàkke. Loolee rek la ñuy sàkku ci, waaye bëgg gi ak yitte ji lépp Mbàkke am na fi. Say ñaan rek la ñuy sàkku. Boo nu ko defalee Mbàkke rek dinañ am sant bu baax a baax. Muy mel ni kat xéewal googee Mbàkke mi ngi toll ci 15 millions, mi ngi toll ci 15 millions 158. Mbàkke, loolu tuut na sunuy bët Mbàkke, loolu xeeb nan ko, waaye dañ lay wax ne Mbàkke yéene gaa ngi fi, bëgg gaa ngi fi, te bu soobee Yàlla dinañ la ko defal. Say ñaan rek la ñuy sàkku Mbàkke, boo nu ko defalee rek dañuy dem sa kanam. Muy mel ni kat kon dañuy wàcce foofu kàddu yi. Tey ñaan Mbàkke nga ñaanal ñu ko, tey ñaan Mbàkke nga ñaanal ñu ko.
Jërëjëfati Serigne Saliou.
Muy mel ni dañuy ñaan Mbàkke nga ñaanal ñu, waaye ñaan googu Mbàkke kat dañuy ñaan nga jiitalul ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak liggéey bi, ñu nag ñoo ma àndoon ak liggéey bi. Tey saa borom def ñu jiituñu sa kërug dëgg ga, saa borom yeesal si ñoom ak yërmande te xare leen ajjana. Bu soobee Yàlla ñu ànd ak moom, ñu ànd ak yow di ko liggéey ba wuyu ji ñooñu. Loolee rek lañ bëgg Mbàkke, te ñu ngi ñaan nga defal ñu ko bu soobee Yàlla.